Liggéey bi ñuy gën a daw El Hadj fii, liggéey boobu milliards yi ci nekk.
Dëgg la.
Mbalit mi.
Dëgg la.
ay milliards ci nekk.
Mais est-ce que Liggéey ñoom dinañ ci gis dara?
Foofay wax bi.
Dëgg la.
Ah, c'est compliqué quand même.
Te Khadija, xamal leen li El Hadj wax. Tey da ngay dégg ku bëgg lu neex nguur. Agence yi ñu ut pour mu créer emploi pour ndaw ñi. Agence yooyu, ñaata budget lañ leen utal? Ñaata financement la ñuy teg ci yenn direction yi pour encadrer ndaw ñi, utal leen luñ jàpp? Xam nga lu ñuy wax, ndaw ñi amuñu formation professionnelle. Te ko amul formation, boo koy financer, ci lan nga koy financer? Léegi créé waat yeneen procédure pour léegi dañuy former ndaw ñi, mu nekkaat beneen méthode boo xam ne lan lañ ciy fere, ban durée lay durer, financement bi balaa muy génn, est-ce que dina jot li mu war a jot, est-ce que dinañ ko encadrer. Léegi li ñuy gëm la mooy ndaw ñi amuñu formation professionnelle. Prétexte la. Ndaw ñi fii, koo fi fëgg kuy ambulant, am na métier wala am na diplôme.
Ñëpp am qualification. Xale yëpp am qualification. Xale yi nekk fi def ambulant, Baye Moussa di wax nii. Ku ci amul qualification métier, am nga qualification traditionnelle. Parce que fa nga juddoo, mbay lañ la jàngal. Boo demee Espagne liggéey, boo demee Brésil liggéey, boo demee Allemagne liggéey. Yow noo mën a nekk baykat fii nii, am bàyyi fi 10 hectares, dem Espagne, tubaab bu am 5 hectares di la liggéeyloo, di lay fay salaire boo xam mënoo koo gagner sa 10 hectares, parce que kenn dooleelu la. Parce que amoo ndox, parce que amoo suuf, parce que amoo intrant ak amoo ku la assisté. Tout court. Gis naa benn waay boo xam ne ab policier la, 2 xuma 3 hectares la am. Mooy foofu ma doon defee reportage ba dugg ci teen bi noonu.
Ci koor ga.
Policier la, ay nit fekk ko ci toolam, ñaari booy ya fa fanaan di liggéey, moom ci toolu naanaa yi la dee leen fay, ndax koom bi ciy génn car macha Allah. Ay nit ñoo ko fa fekk ci guddi, yor seen ay fital ak seen ay jaasi, agressé booy yi, attaqué leen, bënn benn bëtu booy bi. Booy bi nga xam village la jóge woon. Xoolal, nga jóge village ñëw ba Bambilor, dugg ci àll ba, dëkk ci ay tool, ñu tabaxal la benn nekk, ñu ni ndaw yi nangoo ñoo liggéey. Ak ñoo nangoo liggéey, dañoo gisul ku leen jël. Kooku fat booy bi di ko liggéeyloo, ay samba booy ñëw agressé leen, sàcc leen guddi, ñëw fa guddi, sàcc seen alal, bënn benn bëtu booy bi. Li mu ci ñàkkaat mat na salaire booy bi un an. Mais booy baa ngi ciy gis boppam. Mais non seulement mu ngi ci gis boppam, mais xanaa xamoo Moussa, ki ñuy woowee surga nekkul surga, école de formation la nekk. Parce que jamono ji muy roose ak di witt ak di entretenir yow sa ay tool, mu ngi jàngale métier, ndax mu ngi def lu mu xamul woon. Dañu complexé loolu, surga lañu koy woowee Sénégal, tuddewuñ ko formation.
Waaw.
Tëgg bi doon na ci bàyyam defar machine wàllu fële Touba wala Kaolack, tuddewuñu ko formation professionnelle, tëgg lañu koy woowee. Lawbe bi yett loo xam ne da nga koy soxla ci sa kër tout le temps, ay chaise, ay nangam ak nangam, lu ñu ko tuddee artisan, ab lawbe la ñu koy woowee. Ñun dañu am problème Sénégal, dañu am problème mu caste, dañu am problème appellation, dañu am problème. Mais loolu li ko mën a dindi mooy décomplexe ni loolu nguur gi moo ci war a jiitu. Mais ñi ñu jiite ñoo lay gën a dëxëñ ci complexe boobu nekk sa diggante pour gën a saxal distance, ngay xam ba xam man maa la gën xeet wala yaa ma gën xeet. On a ce problème. Sénégal dong ngay gis kii gëm côté bii ci côté diine, kii gëm côté bii ci wàllu diine, ñuy xuloo bay xeex ci ay débat. On est tellement en retard. Yow sa diine yaa koy pratiquer ci sa néeg. Yow lu sewoon ci kanam kii pratiquer, sa yoon nekkul ci moom. Détails yu sew yooyu bul koy xeeb. Xam nga bu ñu demee bay dem naan dañuy wër ay kër kilifa diine, naan Ousmane Sonko ñi ko ay terroriste lañu, ay guddal sikkim lañu. Regarde-moi ces détails là. Baye Moussa, xoolal ma détails yu ñàkk fayda yooyu. Ci réew bu ñu war a tabax, yow nga xam ne sama yoon nekkul ci Moussa li nga gëm.
Ngay yàq sa morom.
Yow ñu bëgg a war a àndandoo développer le Sénégal, développer suñu dëkk, suñu continent. Yow may xool yow Khadija ba xam yaa ngi dem jàkka ji wala demoo jàkka ji, yow lu ci sama yoon. Yow lu sama yoon ci ba xam booy julli da nga ay sa loxo la da nga koy wàcce. On est tellement en retard ci ay détails. Billaay mënuñu développer. Affaire bi ci ñun la jëkkee, xeebeel gi ci ñun la jëkkee. Fexe nañu ba indi fi ay caste, fexe nañu ba doomu kii mooy sëy ak doomu kii, fexe nañu ba doomu kii du sëy ak doomu kii. Capitaliste yi ñëw ñoom gën cee yokkaat, doomu ministre mooy sëy ak doomu député. Doomu musicien bi mooy sëy ak doomu kii. Da ngay gis koo xamante ni maam da doon wax naan, maamam da doon wax naan moom buur la, ceddo la, di tiitaroo ci wàllu caste. Doomu ka ñu naan géwal la, parce que ñoom ñaar ñëpp seeni baay ay milliardaires lañu, kenn ki ñoo takk kenn ki, ñu jël caste ba dégagé ko fee. Beneen caste bu gën a bon mooy caste capitalisme moo leen dominé. Parce que ki naan moom dammel la, doomam du ko may ku dul caste, kooku xaalis ko jiital.
Ba seetatul caste ba, mais beneen caste bu gën a doy waar, parce que danaan léegi doomam ku ndóol du ko takk.
Am na ko doon wax leen ni wërsëg mooy soppi jaam def ko ponkalu buur.
Mooy soppi dëmm itam def ko ku dul lekke.
C'est malheureux quand même.
Boo demee ci dëkk kaw yi, kuñ mës a tam dëmm rek da ngaa ndooloon. Saa bu sa doom màggee amus tuut, doonatoo dëmm.
Ci Yàlla.
Ñun dañu, c'est-à-dire ñun li ñuy ñàkk ci développement personnel, ci wàllu xalaat, da nga koy xool rek souvent ci vidéo kenn. C'est-à-dire Baye Moussa, Sénégal ba léegi xamuñu adversité. Parce que suñu njiit yi ñoo ko def. Suñu njiit yi dañuy xool, dañuy seet sax ay adversité ci seen biir camp. Kan moo ci sol lu rafet, ku ci toog ni muy toogee, ku ci toog fees palaasam. Même boo amee charisme, am personnalité sax, ñu jàppee la ennemi. Loolu moo tax da ngay gis ko ànd ak benn premier ministre wala benn ministre am, jékki-jékki dootu ko mën a xool, parce que xëy na waa ji am na benn caaj bu muy incarné. Nga ni kii xëy na coup d'état rampant la bëgg a def. Coup d'état rampant, Sénégal doo nga ko mës a déggee, parce que kii am na vision, am na xalaat, mu ngi incarné homme d'état, mënatoo koo digérer. Ñu naan coup d'état. Lan mooy coup d'état rampant?
Ci Yàlla.
Mu nekk expression boo xamante ni bii tey ñi ko doon utiliser ñoo gën a jege tey nguur gi fi nekk. Ñu ngi ci biir xeej doon tam ay nit tax ñu ko doon utiliser. Fii li ñu fi mën a wax lépp dafa doy waar. Moo tax liggéey, Khadija. Ndaw ñi lu leen piloté pour ñu développer du yomb, parce que dafa am lu ñu def ci seen bopp ba noppi. Génn ko ci du yomb. Génn ko fi du yomb.
C'est important.